Al xayr wal lisaanu tanhu lahu al askaaru wal xisaanu lam tansani rabbi wala ansaaka, waaw, lam tansani rabbi wala ansaaka walam tuwajjih lillasi yansaaka. Bayit boobu moom yitteel na ma lool, yan saaka boobu. Ak beneen bi comme li wax ni jaaxatu bil xatti si nii na wax di man lam yakun muwahidan saa jahdi ba ci law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha sawil itaaba lamaata bi loo bàyyi kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi xaafiri. Yooyu daal bëggoon naa nga leeral ma, maa ngi jéglu bu baax.
Ah, daa leer. Laaj yi nag moom bu ma sori woon sama kilifa yi laa ci gën a lay gën a tàlli. Xam naa bu ma noppee ñoom it ñu sànni ci rek. Sëñ Cheikh Bassirou moom suñ classe gi xëy na mën ngay dugg di yër nii, waaye ñoom dañ ko dund moom, mook sëñ Seelu dañoo dund xasida yi ba mu saf ci ñoom. Waaw, lii nga wax nag ba lam tansani rabbi wala ansaaka baytu Nuur Daarayni, man Nuur Daarayni li ma seetlu mooy xasida gépp ci bayit woowu lay wër. Lam tansani rabbi wala ansaaka walam tuwajjih lilladi yansaaka, maanaam day xamal suñu borom ne ko mosoo ma fàtte. Fi ne mboolem may yi mu wax yépp ci biir Nuur Daarayni foofu lay dugg. Waaw, xam nga saa yu defee yallaahu yaa raxmaanu nu ko dikkee sax yaa mi ngoog, xam nga loolu faw da koy day fataxtali baaba shukuri baabal xuyoori muxliqan, mi ngoog, baaba shikaayati la day muxla, mi ngoog. Waaye loolu boo seetloo da cee bari nga xam ne day wax ay lu ko suñu borom defal. Xam nga sëñ bi wax nañ ne bu ma saa wax ne sama téere ba Nuuru Daarayni dañ ko indil, nga xam ne mooy téere dunduk sëriñ bi, nga xam ne mboolem li xew ci dund gi boo seetloo tuddaat na ko foofee ci Nuuru Daarayni. Yooyu yëpp nag da koy delaat suñu borom ne ko lam tansani rabbi, moo tax wala ansaaka, ma ne duma la fàtte mukk. Loolu nag salawaat yi muy def nag ak cant la daa mel ne ci biir xéewal yooyu nga xam ne daanaka boo seetloo lépp lu xew ci dundam gi rek tudd na ko ci Nuuru Daarayni, nga xam day firndeel ne lépp suñu borom ca la bàyyi ko moom, moo tax mosuma fàtte waaye ma ne duma ko fàtte mukk. La ci gën a neex nag mooy walam tuwajjih lilladi yansaaka, mboolem ñi ma jublu itam ñooñu mënatuñ laa fàtte ñoom it, sama ñooñ, sama waa kër yi. Mooy xasida yi nuy jàng waxtu ne, xam nga duñ ko fàtte ndax waxtu ne yàllaahu ngay wax yaa karimu. Loolu laa ci xaw a teewlu. Waaw, beneen bi moom mooy li ñu doon njëkk a wax rek, te mooy li mu wax ne ca géej ga toll na jamono joo xam ni bu bëyi wutoon mbind mi yéefar yépp dinañ maase faatandoo. Law annani lam atrukil kitaaba mujahidan bihi zawil itaaba lamaata bil wabaayi kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi alxaafiri. Nga xam ne kon loolu day firndeel kon ne jëmmi kitaabati bu ko sëñ bi wax mbind mi day am loo xam ne ci biir mbind mi la ne, am loo xam ne ci jamonoy bind gi la ne. Sëñ Tuubaa lépp lu mu bind rek li sëñ bi doon nettali léegi sëñ Seelu nga xam ne lii moom moo ma ko gën a xam. Xam nga loolu sëñ Issa Diène bu nee na bi muy bind ba xelam dem ci sëñ Issa Diène rek, Jenn ak jinne xam nga dañoo jege, teewul guddi googee jinne yi sonal sëñ Issa Diène ci jenn ak jinne ni ci xelam demee.
Yaa man kafaani wadab yi sax moom da ko laaj ne ko yaa man kafaani wadab yi laa bëggoon a xam lu muy firi. Sëñ bi ne ko ah loolu arab fu ngeen koy xoole? Mu ne ko xanaa ci xaamus. Mu ne ko demal xoole ko fa. Ba mu ko xoolee ba noppi mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko soo ul xaal mooy koo xam ne dafa ñàkk ba mu amul dara. Mu ne ko waaw kay, baat yu mel noonu dee leen ko xooli foofu, bu leen ma ko laajati, ndax bu ma la ko firiloon rek da lay topp. Waaw, bu ma la ko firiloon rek yow da ngay daal dugg foofu. Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin.